Asalaamaaleykum mbokki internet du ñuy teewlu sur Seneweb TV, seneweb.com. Am nañ mbégte encore une fois di feggu ak yéen comme nuñ koy defee ci jotaay yi nga xam ne tàmm ngeen di ko gis fii ci Seneweb. Ñuy dalal nag ñoo xamante ni kenn du leen présenté ci réew mi. Tey nag ma dalal koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla di yëngatu ci social lu ci bari, waaye nag nekk koo xamante ni mu ngi yor ab mouvement muy mouvement BAS, nekk nag ab promoteur immobilier. Ñu war a waxtaanee nag ay actualité yu bari yoo xamante ni am na jamono ji ci réew mi, waaye nag li nga xam ni mooy ay vidéo yu circulé jamono ji di ternir ci image am, loolu la ñu war a nekk di waxtaanee tey ci émission bi. Laataa loolu dañu koy bàyyi mu daal di nuyoo ak internet yu Seneweb. Sëñ Bassirou Ka, ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal ci Seneweb.
Waaw, maa ngi dollee ziar bu baax, di leen nuyu. Di nuyu internet Seneweb yëpp. Wax dëgg Yàlla, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna yëpp, di si jiital Serigne Mountakha Mbacké, xalif général di Mouride. Di ko ñaanal mu yàgg fi te mu gën a wér. Di ko ñaanal bépp purux rek boo xam ne yaa ngi ci sunu réew mii di Sénégal. Yàlla defal la jàmm te Yàlla bàyyi ñu fii, bàyyi fi sunu mag yi. Di nuyu waa commune Tivaouane Peulh Niaga, jiital ci monsieur le maire Mamar Soxna Diop ak sama nijaay El Hadj Ousso Dia ak suma waajur bu jigéen ak sama responsable nit yi fa nekk yëpp. Waaw, di nuyu tamit waa Seneweb, di wax ne seen liggéey am na solo, macha Allah.
Merci.
Ok.
Am nañ mbégte lool dalal la fi encore une fois. Jot amul jamono ji, waaye bàyyi nga yëpp ñëw, ñu war a waxtaanee yu bari. Bu ci njëkk, ku xam sëñ Bassirou Ka xam ni mu ngi bokk nag ci kër Serigne Saliou Ndigal Thioune, doon taalibe Seydina Thioune. Jamono yee ñu gis ay vidéo yu circulé comme que ni Aïda Diallo dañu ko daal di nag def tentative d'assassinat. Ñu ne sax nag ay malfaiteur ñoo duggoon ci këram ngir jéem ko sàkkal pexe. Bi nga gisee vidéo yooyu, ban jàngat nga ci am, sëñ Bassirou?
Waaw, comme niñ koy waxee rek, xam naa ni ngeen ko gisee, man it noonu rek laa ko gisee. Waaye yaakaar naa lépp lu ñaawal luy ñaawteef, kenn du ko yéene sa moroom wala sa mbokk jullit, waxatuma nag sa mbokkub taalibe. Soxna Aida, bu dul dara moom soxna yi sëñ Béthio la. Waaye kenn ku nekk xam na ne njabootu sëñ Béthio nii mu demee fan yi, ñun nag ñu tànn ki nga xam ne mooy sëñ Saal Ndigal. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général di Mouride. Ni mu ko waxee, ñun ay taalibe sëñ Béthio lañu. Ni mu ko waxee noonu lañ ko defoo, yeesal suñu njëbbal ak suñu xal kilifteef yëpp ñu jox ko ko. Loolu moo tax mbiru soxna si moom, man duma ci xuus lu bari. Waaye loolu kenn yéene wu ko ko, wax dëgg Yàlla, ndax ay woyu tamit dañu ñëw dugg comme sama kër, dugg ci kër keneen. Waaye kenn yéene wu ko kenn, wax dëgg Yàlla. Ndax su dul dara, warmal dinañ ko warmal ngiru sëñ Béthio. Waaw, loolu tamit ñu ngi ñaan ñi koy def tamit, suñ ko mënee bàyyi ñu bàyyi ko. Ndax loolu amul solo. Sénégal ñëpp benn bopp lañu. Lu rafet moo gën, surtout nag njabootu sëñ Béthio. Waaye damay wax ne saa su ne njabootu sëñ Béthio, ñi si bokkul, ñi si gën a bari, ñi si bokkul ñoo ciy wax. Te loolu wax dëgg Yàlla dama koy naqarlu, bëgguma ko. Nañuy bàyyi njaboot bi, tôt ou tard Yàlla mën na def, Yàlla defaraat lépp. Ndax lu rafet kenn du ko yàq. Waaw, loolu daal lay soññee ñëpp, di ko soññ ci mbokku taalib yëpp.
Dégg nañ ñu bari sax ñu jiiñ ko ki nga xam ni moom moo di waa kër Serigne Saliou Ndigal Thioune. Ñu ci bari du PV bu gendarmerie génne, du ay preuve it yoo xamante ne moom lañ génne, mais ñu bari ci sénégalais yi dañu ko jiiñ waa kër Serigne Saliou Ndigal Thioune, dañoo koy def di xoqatal kii di soxna Aïda Diallo.
Waaw, sëñ Sall moom ku ko xam-xam ne nitu jàmm la. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom du télé laa koy wax, nit yi di ko weddi. Nit ku nekk image am wane na, wane na jëmmam, wane na jëfinam. Sëñ Saal daa yaru, sëñ Saal daa mën a muñ, sëñ Saal xeexloowul kenn, xuloowul kenn. Xëy na nag nii affaire bi demee, kenn ku ne am nga sa xalaat. Xalaat nag yenn saa yi di la yóbbee foo xam ne di nga ko wax, waaye fekk foofu baaxul. Sëñ Saal, ah, loolu de moom wax dëgg Yàlla amul. Loolu moom ñi koy wax dañuy wax ngir yàq rek, waaye ñoom dañuy xam nga nit soo demee ba am ay jafe-jafe, nga dem ba nga xam ne kenn déggatu la ci lu bari, da ngay bëgg def affaire boo xamante ne soo ko defee nit yi nekk ci di commentaire. Fëleeg mu ñëkkaat ci niveau bi.
Actualité bi da nga jàpp ne ay waxi buzz la.
Ndax wax dëgg Yàlla, ñun amuñu ku dul sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha, mala yi nga xam ne sax du ñu wax ñuy dëgg, ñu ngi déglu sëñ Mountakha, waxuma la mbindeefu jaamu Yàlla yi. Kon képp koo xam ne da ngay merloo sëñ Mountakha wala di wax ba xolam jóg, loolu wax dëgg Yàlla say mbir sax du ma ci bëgg xuus lu bari. Li may wax rek, loolu moom ay waxu yàq la, ay waxu sabotage la. Waaye sëñ Saal Ndigal am na lu mu tal, ndax li ko sëñ Béthio bàyyil.
Muy taalibi boppam yi nga xamante ne mu ngi leen di yor. Ca la nekk, ci lay xëy, ci lay gont ak ndigalu sëñ Cheikh Saliou Mbacké yi nga xam ne mu ngi ko koy jox saa su ne mu koy jëfee. Ci togg yi muy togg di yóbbu Xelkom ak ndigal yi mu koy jox ci kër Serigne Saliou ak wàll yooyu, sëñ Sall loolu la tal. Waaw, nag moom ci ay jëf la nekk, waaye wax moom sëñ Sall bokk ci. Loolu moom sañ naa ko wax ndax bokk naa ci ñi ko jege, bokk naa ci ñi mu gën a fonk. Loolu sañ naa ko wax.
Dëgg la, mu nekk lu am solo, doon ay leeral yoo xamante ni moom sëñ Bassirou Ka def na ko ci rumeur yooyee nga xam ne jóg na ci digganteeg sëñ Saliou ak soxna Aïda Diallo. Bu ñu weesoo ci loolu, jamono yi dañu gis ab vidéo bu circulé ci TikTok bi, benn waay bu tudd Cheikh Diouf, ñu gën koo xam ci Cheikh Tama, doonoon tëggkatu kii di Fatou Lawbe. Moom nag sax lu muy jooytu mooy da nga koo jaay doore, nangu li nga xam ne moom mooy këram foofu nga xam ne fa la dëkk. Ba nga gisee vidéo yi, sëñ Bassirou Ka, ban leeral nga ñu ciy jox?
Waaw, xanaa santaat Yàlla rek. Xam nga nit moom, Yàlla moo la gën a xam sa bopp. Ndem nit moom moo lay gis ngay dox, moom mu atte la ci coobareem. Bu doon procureur la, sa kër la lay fekk tëj la. Waxuma la ak nit. Nit nag mënul setal bopp, mënul waxal boppam. Waaye man lu ma leer ba mu leer ne man xam naa man sama xol. Te Yàlla xam na ko, Serigne Touba xam na ko. Te yéen ñii dugg ci internet bi, saa boo xoolee benn vidéo di nga gis, soo xoolee benn vidéo bu nit wax lu ñaaw, di nga gis 100 vidéo yu ñuy wax fekk lu rafet laa def. Kuy maye ay terrain du ëpp nit doole. Xëy na nag loolu bañ koy def yàgg na. Ñu seq teraanga, mu ñëw mu soxla sama oto, ma bañ, mu insister ne il faut ma jox ko oto bi. Mu ne moom daf may jox këram.
Maanaam nga jox ko oto bi, da nga koy aal wala da nga ko koy may?
Non, dañu ko def protocole échange. Kayit yi mu yore publier ko ci Dakar Buzz. Mu ngi ci wane kayit yooyu mu ko won rek, bu ko tàllaloon ñu xool ko, moom jaru mu dem ci télé. Waaye comme affaire bi dafa nekk devant justice pour dem ko yóbbuwaat ci yoon, te bëggeewu ma ko woon noonu, ndax diffamation la def. Parce que lu yoon atte ba pare, ñu toog at, ma jël naa sama kër ba loolu jeex na, nga toogaat at ngay commencé di yàq sama der. Te gis nga may maye ay terrain, nga ne li may may yëpp may la ëpp doole pour yàq sama der. Du soxor nag, waaye setal sama bopp la. Moo tax ma yóbbuwaat ko ci yoon. Comme mbir yaa ngi ci yoon en cours, du ma ci bëgg a xuus lu leer. Waaye preuve la bu leer nañ, jugement beeg yëpp mu ngi nii, li ñu seqoon ak yëpp mu ngi nii ci fii. Kayit yi dinañ ko wane, nit yëpp gis ko. Ëpp ma kenn doole. Comme nag day yàq sama der, ah, Yàlla nag mu ngi fii.
Mbirum terrain boobu nu mu demee woon, kër gi sax laay wax, nu mu demee woon, da nga ko échangeanteeg moom, da nga ko ko may wala da nga ko ko aaloon, nan la demee woon pour ñiy seetaan mën a comprendre?
Non, dama yor sama oto. Moom mu ne ma naa ko jox oto bi, mu jox ma kër gi. Kër gi spécialu kii la rek, nekkul kër boo xamante kër gi dañu toj li fa nekkoon parce que dañ ko def ak ay kii. Te moom loolu ba mu koy defar, li ci gën a bari man mi maa ko def ci kër gi. Man maa ko jàppale woon ba mu koy defar.
Yaa ko ko may.
Maa ko jëndaloon ciment. Ma nekk sa kër gi mënoo ko joxe bàyyi sa njaboot. Mu won ma yeneen ñeenti kër yoo xamante ne mu ne ma yii yëpp moo ko moom. Mu ne foofu lay dëkk parce que bëggul dëkk fii. Expliqué ma, ma am ay témoin, am sama xarit bu tudd Ahmed Ba ñëw témoin ma, ak moom xaritam témoin, jabaram ñu ngi fekkee, ay njabootam yëpp mu ngi fekke. Bëggeewu ma ko woon noonu parce que du ma bëgg dem si kër famille di def ay échange ak affaire yooyu. Boobu ubbiwuma sa agence. Te boobu homme d'affaires laa, damay business. Du dëgg, ñu waxante ba d'accord, Cheikh jël kër gi, ma jox ko, ma jël kër gi, ma jox ko oto bi. Ñu def ay kayit protocole échange. Ma jox ko benn 150 mètres carrés boo xamante ne soriwul géej bi ak kayit yu légal. Moom mu ngi ko joxaat keneen nit ba jox ko ci benn BMW, benn oto. Ba mo kooku sama xarit la.
Daf laa jox oto bi, da nga ko jox oto pour moom mu jox la kër gi.
Waaw, dama ma ko jox ba pare, ma joxaat ko benn terrain bu 150 mètres carrés, mu ngi ci biir kayit yi, protocole échange. Boobu ba mu ko jëlee, joxaat na ko keneen ba kooku joxaat ko oto ci terrain boobu, mu nekk ñaari oto. Comprendre nga? Loolu def nañ ko ba mu jeex, ma abal ko kër gi mu nekk. Ba mu ko soxlee, ma wax ko ko nag tey suba, tey suba di ma dowloo affaire yooyu. Ma dem, ma ne ko léegi man mën naa la may terrain, ma jàppale la nga tabax ko, mais da ngay génn jox ma kër gi, ndax kër gi am na ku ma ko jox ba pare. Après ci la ma wax ne moom amul fu mu dëkk. Ma jël benn kër, def ci benn néeg, defal ko ci ay douche, ñàkk ci prix de 450 000. Ma ne kaay nga nekk fii, ma jox la beneen terrain fële, tabaxal la ko. Ma jox ko 90 000 pour mu transporter bagage am. Ba mu paree, kër googu dafa jël keneen abal ko ko. Ba tey kooku moo nekk ci kër googu ma tabaxoon, te man moom, man maa moom kër googu.
Yaa Moom kër gi.
Ma abal ko foofu. Ba tey moom mu ngi foofu, kooku ma ko abaloon moo fa nekk ba tey. Ma jël
Maanaam yow da nga ko abaloon kër, mu jël ko abalaat ko keneen.
Ma abalaat keneen, mu bañ a génn.
Ma jox 90 000 pour mu transporter bagage yi, mu bañ a génn. Ma topp ko nag ba sës, comme yoon am na fi te ay kayit lañ ko tënkoon, ma dem ci yoon. Bu ñu demee ci yoon, ñu àtte ñu, ñu ne moom na génn, moomul kër gi, parce que li ma andi ci ay kayit bu wane na preuve ne man maa moom foofu. Ñu génnee ko, loolu mat na at. Yaakaar naa affaire bi jeexoon na, jël naa sama kër, passé na, ñu sekk jàmm. Su ma fekkee ci mbedd bi, lu mu soxla, su ma yoree ma may ko. Su ma fekkee sama biir lu mu yor,
Même après bi nga demee ci yoon.
Waaw. Mais même ba ma demee ci yoon boobu jeex na, jeexoon na. Waaye comme dañoo jublu ci mbiru politique, am ñoo xamante ne dañ koy buux ngir tilimal sama image, waaye loolu moom Serigne Touba.
Kon da nga jàpp ne dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko manipuler ngir mu yàq sa der ci internet?
Waaw, loolu rek la. Waaye xam nga, nit yi suñu fi ñuy waxee saay-saay fi muy tax di wax, taxaw di wax. Man mi gor mënuma fa taxaw di weddi. Yaakaar naa affaire ba mu amee, ku nekk contacté na ma, mosuma ci àddu. Parce que comme yóbbuwaat naa affaire bi ci yoon, affaire diffamation, dama doon xaar ba yoon àddu ma soog ci wax. Waaye comme tey maa ngi fii Seneweb, mooy site bu mag bi. Laaj na ma leeral loolu mbir yi. Cheikh amee lu ma ko dara, tooñu ma ko. Su ma ñaanoon nag ma may ko. Waaye comme affaire kii la, mu demee noonu. Mbir mi daal noonu la demee. Te sénégalais yi seetaan dinañu gis ne kayit yi dinaa leen ko wan ñoo xam.
Bu loolu weesoo, mu mel ni it, comme ni nga ko waxee ni ay problème foncier dafa bari fi ci biir Sénégal. En tant que promoteur immobilier, du ñàkk nga ciy dund problème yu ni mel, pas mu nekk première fois, mais plusieurs fois. Bi ma ciy sax duggee mooy sa diggante ak ki di Ngagne Diop, doon maire bu Bambilor. Yéen ñaar da ngeen am problème, sëñ Bassirou?
Ndiagne sekkuñu dara. Moom mosuñu sekk dara, wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam rek lañ sekk. Sunu grand la, sunu mag la, xam nañ ko bu yàgg. Waaye li ñu suñu jafe-jafe, yaakaar naa man am naa sañ-sañ am sama terrain, ma jënd sama suuf, lu mu monta doon, ma dagg ci may ku ma neex. Waaye su ma ko mayee nit ba pare, mu ñëw ci mairie bi di wut kayit, mu nekk man du ko defaral kayit, il fallait que ma ñëw ci mairie bi ñu séddoo suuf si. Ma ne loolu amul benn loi boo xamante ne wàccee nañ ko ci Sénégal, bind ko ci mairie, ñu ne ku am sa suuf da nga koy séddoo ak mairie, amul. Du dëgg. Parce que boo demee ci kii bi nga natt sa terrain pour régulariser, da nga war a ñëw ñu defaral la ko. Du dëgg. Bu dee lotissement administratif la nag, am nga droit dem ci mairie, nga waxtaan ak mairie, nga def en cours, mu defaral la délibération, signé la ay kayit, nga régulariser sa kayit. Waaye nag su ma amee sama tool nag, ma jënd ko, ma ñëw dagg ci may Zeyna, su la neexee dem nga dem ci mairie bi nga régulariser, loolu yoon kenn nekku ci. Mais nga woo ko ba pare ñu lay ménager naan damay buddi borne yi, da lay kii, loolu du ma ko nangu. Man moom bokkuma ak promoteur yooyu, parce que yaakaar naa
Maanaam kon ci loi amul benn loi bu ñu teg ni tey am nga yow war ngaa dem ci mairie bu Bambilor ngir mën a seddoon teg yow.
Non, non, amul benn loi bu ko maye. May loi bi ñu may mairie mooy saytu suuf. Képp koo xam da ngay dugg ci wàllu suuf foncier ci mairie, da ngay dem ci mairie vérification. Mairie moo koy saytu, am na ci droit. Bu ma doon def lotissement administratif, am na loo xamante ne war naa ko fay, li ñuy wax frais de bornage.
Frais de bornage.
Waaye damay gis ni maire yu ci gën, mais ñun suñu maire Tivaouane Peulh nag bokkul ci ñooñu, wax dëgg Yàlla. Waaye maire yoo xam ne soo lotissé ba pare, ñu soo amee say terrain, ñu ne ñëw, il faut ngeen séddoo ko. Te loolu dañ koy jël jaayaat ko wala ñu jox ko ñu ko neex ñu koy def. Loolu dafa war a dàq ci Sénégal. Yaa ngi dégg, nit ku nekk su nekkee ci yoon, nañu bay affaire politique, di politiquer dara, di def loo xam ne def lay neex, loolu dafa war a jeex ci réew mi. Du dëgg, ñun ay jeunes lañu, ay xale lañu, ku ñu dimbaliwul war ñoo bàyyi li ñu am. Parce que lu ñu am, suñ joxee suñu dépense, bu desee ñu dugal ko ci population bi, di ci jàppale ay social. Te sàccuñu, fenuñu, suñu réew la, yéeguñu ay gaal, dañoo teel a créer ay société, recruter ay nit. Moom nag askan bi ñoom ñoo leen fa teg. Fii ak suba rek mën nañu voter, ñu sanctionné leen, génne leen fa, keneen toog fa. Kon ñun dañu war a jàppalante, yërëmante. Te nit ki boo koy wax nga wax ko par respect. Mais dama téléphone nga woo ko nga naan ko non, damay dem buddi borne yi, da ngay def nii, loolu du ma ko nangu, man bokkuma ak ñooñu. Te lu ma ci góobee gar ko, ragalu ma ci dara.
Est-ce que gisoo ni aussi mën ngeen yéen ñaar ngeen toog ngeen waxtaan, ndax comme moom ni mu nekkee kilifa foofu ca Bambilor, yow it noonu nga yoree sa yëf, est-ce que jotul jamono ji pour problème foncier yooyu dox seen diggante, ngeen toog ngeen waxtaan?
Non, non, loolu ji garaawul, parce que loolu noonu suuf la boo xamante ne maa ko jëndaloon, sama entreprise moo ko jënd, ma moomal ko sama bopp. Su amee ay jafe-jafe mën naa ko fa teg, tôt ou tard dinaa mën a am kayitam. Su dul moom, keneen dina ñëw mu defaral ma ko. Yàlla moom jeexul. Du dëgg, man du ma xëccoo, man ku ma xam, xam sama image, xam li ma Sëñ Béthio defal, du ma xëccoo ay suuf. Kuy maye ay suuf du xëccoo suuf. Waaye mënuñu nag Suñu amee dara ñuy ñëw di ñu xeex, te li nga ñuy bañal loolu ngay nangul ay ñeneen. Xàjje ak seen baaxul. Man ci loolu lay wax, di wax ne àdduna moom amul solo, yu bari jaru ko. Suuf si moom jarul xëccoo.
Jarul xëccoo.
Ñun ay promoteur lañ, dañuy daan suñu dool, suñu papa yi moomuñu tool yi. Dañuy am suñu xaalis ñu jënd, wala ñu dem nit defal ñu protocole d'accord ñu liggéey. Te ñun da ngay gis affaire bi day dem ba si biir am nu mu demee daal, mais sant Yàlla rek.
D'accord. Ci kàddu googu sax nga daanelee ci laay yëkkatiwaat, sëñ Bassirou Ka, muy mbirum maye terrain yi, ndax gis nañ ñu bari tey ci ay célébrité ak ay néew di doole yaa ngi leen di may ay terrain ñuy tabax di ca dëkk. Ndeye Guèye ak Wulleek ak Seydina Thioune, ñu ci bari mënuma koo lim. Sëñ Bassirou Ka, jël nga seen terrain, jël nga terrain may leen ko, ba tey ji ñu tabax daat cay dëkk. Mais sénégalais yu bari ak ñenn ñu bari ñuy seetaan jàpp nañ ni terrain yooyu ay naxe la, ay politique la, ay publicité la. Nan nga gisee kàddu yooyu?
Waaw Zeyna, xam naa loolu moom. Am na ñu bari ñu may seetaan ndax seen site bi wax naa ko. Du site boo xam ne ay 61 kii lay am, abonné la am.
61.
Àdduna ay àdduna ay nit ñoo koy suivre. Yaakaar naa yow am na loo ci xam. Wala ñeneen kilifa yoo xam du ma tudd seen tur. Boo demoon ci tefes bi fekk fa sa xarit muy mool, muy dugg ci géej bi di napp jën, soo demee mu jën loolu la mën a may. Te suuf si ñun ñoo ko moom, man maa ko moom. Man li ma liggéey ba nga xamante ne sama quota la, maa ko moom. Sañ naa ci may ku ma neex. Te yaakaar naa mosoo leen dégg kenn ku taxaw ci télé ma ne Bass tere bi ma mayoon wóorut, wala moomu ko, wala bëgg naa ko tabax nit tere ma, wala lii ak lii. Xëy na nag nit sénégalais moo mel noonu. Yow boo yëpp demoon ba changé sa kër, commencé am loo def rek, day am ñuy taxaw ci télé bi ñu ne diw moom lu muy jaay léegi, lan lay liggéey, fan la mën a jaar, parce que day inquiété ci loolu. Nit moom moo mel noonu. Wax naa ko sànq ci sama njëlbeen, nit mooy àtte nit, te du procureur, du juge.
Surtout Sax célébrité boo ko defee loo peut-être loo xamante ni du dëgg, je pense que ni am na canaux pour mën koo diffuser wala wax ko.
da koy àtte ci xelam rek. Loolu moom ñi ma may ñoom ñëpp ñu wax dëgg Yàlla ñu ngi may suivre bu baax a baax. Yaakaar naa commentaire yi dina doog, bu dee du dégg dinañ ko wax. Man lépp lu ma wax dëgg la, ndax ragaluma kenn, sàccuma, fenuma ba may def loo xamante ne teguwul ci yoon, di nax askan bi. Politique dama koy def, waaye man du ma jàppale nit ba pare di ko convaincre comme kuy jënd conscience am na ma jàppale ci politique. Politique képp ko mu ciy àndal day fekk yow nga yëg ko pour ñu mën a ànd ci politique bi may def. Mooy jàppale président Macky Sall. Te bi ma koy jàppale loolu duggaguma woon ci lii, ba mu ñëw fekk ma du changé ci man dara.
D'accord. Kon mu nekk ay leeral yoo xamante ni moom sëñ Bassirou Ka def na ko ci polémique yi nga xam ni am na autour ci terrain yi nga xam ne daf koy daal di may ñenn néew di doole yi, wala sax yenn célébrité yi nga xam ne dañ leen di faral di leen gis ci écran yi.